Mbokk yi, ñu leen di nuyuwaat, di dalal benn ndaw buñ naan Issa Dangoura, dëkk fële ci Touba, village buñ naan Darou Sow. Issa Dangoura, ñu ngi lay nuyu.
Waaw sëñ Modou, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu dalal bu baax a baax, di wax ni fas yéene laaj boo nu laaj ak incha Allah ni tontu la si.
Issa, laaj bi njëkk mooy kan mooy Issa Dangoura, fan la dëkk ak lan la ci commune bu Touba wala ñu ne village bu Darou Salaam Sow?
Waaw sëñ Modou, man Issa Dangoura, responsable politique, nekk fii si Touba Darou Salaam Sow. Village bi nag mooy Darou Salaam Sow, fii laa dëkk. Léegi nag man intérêt commune bi moo ma ñor, mooy intérêt dëkk bi nga xam ne fii laa dëkk, muy Darou Salaam Sow. Lépp lu nga xam ne si département bi génn na comme njariñ pour Darou Sow, damay taxaw réclamer ko pour ni jot ko, ndax askan la bu nga xam ne yittewoo nañ ku leen jàppale. Comme que yittewoo leen ku leen jàppale, ñun looloonu dugal si langue politique bi pour ni leen di xeexal, di leen waxal foo xam ne nekkuñu fa. Noonu la demee. Mais pour commune bi moom amul dara responsabilité bu nga xam ne nekk nañ ko si commune bi. Mais pour le moment lii nga xam ne ceeb bi ñu doon séddale, dama fay taxawu comme commune bi nga xam ne di superviser programme bi nu muy demee. Mais man fii nga xam ne fii laa dëkk di Touba Darou Salam Sow, dama fi nekk en tant que un habitant bu nga xam ne fii laa dëkk, bëgg dëkk bi développé. Kon nag yaakaar naa ni loolu la rek. Kon nag ñun amuñu lu dul Touba, amuñu lu dul Darou Salaam Sow.
Gis nañu benn vidéo buy wër circuler ci réseaux sociaux yi, wër àdduna bi yëpp, ñu wax ni Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, dafa yëkkati par 4 kiloy ceeb, ñaari walaati diw, 10 bekki suukar ak juróom di ko jox waa Daaru Saw. Mbir mi ndax noonu la demee?
Waaw sëñ Modou, vidéo boobu di circuler, yaakaar naa ay montage la wala ni wax loo xam ne xamuñu ko. Mais lu ma la mën a wax mooy lu leer te nekk information bu wóor tamit dëgg, mooy loolu ñu wax monsieur le maire def na ko amul. Monsieur le maire mooy def na effort am yi mu war a def pour jàppale commune bu Touba, yaa ngi dégg, pour jàppale village yi. Kon village bu ne luñ la jox ba mu ñëwee mettre nañ ko ci comité de village bi, ñu saytu ko, teg ko ci loxo yu wóor, ñu doxalin ko ci loxo doxalin bu wóor. Léegi nag am na ñu bëri dañ bëgg a saboter monsieur le maire, te ñun su boobaa loolu duñ ci ànd dans ce cas pour waa Darou Sow, déedéet. Ñun au contraire dañuy remercier geste bu nga xam ne monsieur le maire def na ko. Kon yaakaar naa vidéo yooyu di circuler ak di kii, man Issa Dangoura dëkk fii di village bi ñuy wax Touba Darou Salaam Sow, yooyu ñuy wax man gisuma ko fi, amu fi. Yaa ngi dégg, comme yeneen village yi nun leen joxe seen denrée alimentaire Covid 19 bi, noonu la ko waa Darou Sow jotee, ñu defee ko si yar, defee ko si teggin. Kon yaakaar naa ñuy wax dañ bëgg a yàq der Darou Sow wala pour tout simplement tamit jaxase waa Darou Sow ak dëkk bi wala yàq deru monsieur le maire. Kon loolu buñ bëggee yàq deru monsieur le maire, duñ ko jaare si Darou Sow. Au contraire, ñun waa Darou Sow sant nañ monsieur le maire si liggéey bii nga xam ne sëñ Sidi moom sëñ Abdoulaye dénk na ko ko. Kon yaakaar naa ñun dañ koy accompagner si activité yooyu muy def bu baax a baax.
Gis nañu vidéo bi muy circuler, nattum ceeb mi moom lu am la, suukar beet lu am la, diw geet lu am la. Kay wax it nee na Daaru Sow la dëkkee, ba am ñenn ñu dëggal ni fa la dëkk. Kay wax kon lu ko tax di wax ak ban ceeb la doon séddale, ak ndax bi ngeen yëgee loolu woo ngeen ko ngir mu weddi ko?
Waaw, foofu tamit information moom mën a joxe man Issa Dangoura mu leer mooy, xam nga àdduna bi dafa am ñoo xam ne bu ñuy defar dafa am ñuy yàq. Darou Sow dafa rëy ba nga xam ne quartier yu fi nekk kenn xamu ko. Darou Sow du population bu ndaw, ay junni junni doomu aadama noo fi yeewoo. Kon nag nit mën na am mu jël vidéo am feneen wala mu gisee ko feneen, ñëw def ay montage am wax. Te encore na ñu bëri xam dara, Darou Sow ak Thiawène dañ duggante, te Darou Sow dafa am pàcc boo xam ne dafa wër Thiawène, Thiawène dafa nekk si biir Darou Sow. Kon loolu nan ñuy wax na ñuy xam luy wax mu leer. Mais ñun ñi nga xam ne ba ñuy wax ñun comité de village bi pare wun sax suñu liggéey nii wax waa Darou Sow nangam ak nangam, loolu dañ koy weddi, amul tey amul suba. Et je défie quiconque ici à Darou Sow, amul dara lu nga xam ne def nañ ko si lu nga xam ne dañuy nii yàq suñu der, loolu amul. Encore une fois, ñun lépp lu nga xam ne def nañ ko dañ koy teg si transparence, dañ am comité de village bi nga xam ne noonu la ñuy doxee. Yaa ngi dégg, ndax borom dëkk bi boolewul dara ak wax. Kon nag képp ku mën a jël sa xibaar feneen di ko wax, yow yaa xam feneen foo koy wax, mais bëgg a yeb waa Darou Sow yooyu moom duñ ko may nit mu koy wax. Ñun tam dañuy défendre suñu village ndax amuñu lu dul moom.
Ndax ki wax wax ji xam nga turam mooy li njëkk. Beneen bi ci des, Yëg nañ ni waroon ngeen a jot 80 saakuy ceeb, ngeen jot 60 képp. Yeneen 20 saak yi lu leen ca teree jot? Te kayit yi 80 saak moo ci nekk, muy 4 ton. Yéen ngeen jot 60 saak, muy 3 ton. Ki wax, ndax mën ngaa dikkaat ci turam ba xam lu mu doon Daaru Sow ba tax koy wax, ak yeneen 20 saak yi ngeen dese, ndax yéen a ngi koy laaj wala da ngeen koy mujj bàyyi noonu?
Waaw, sëñ Modou, ñu ngi lay ziar bu baax. Ku wax wax gi xëy na moom la intéressé, mais jàpp naa ne ku wax wax gi dëkkul Darou Sow. Ku ñuy wax Moustapha Messere bokk ci parti réew mi, moom moo def ay information yoo xam ne day sos di wax lu nga xam ne amul. Mais ñun dañu yar ni am teggin, moo tax dañuy xam ni ñuy waxee suñu parole. Moom moo jël ay kàddoom di sos, def ay montage am. Mais ku wax wax gi dëkk ci Darou Sow, man gisuma ko. Xam nga nit yomb sosal, ñu jàpp ni Darou Sow village la, alors que Darou Sow am na yu nga xam ne ay nit yu nga xam ne dañu engagé ak déterminé. Mais xam nga dëkk bi daa am lu ma laaj yar ak teggin, moo tax si noonu lay demee. Mais ku wax wax gi, ñun loolu concerné wun, mais dëkkul Darou Sow. Mais kun mën a xam ni ku nga xam ne jàpp nañ moom bokk na si ñuy wax wax ji mooy Moustapha Messere bu nga xam ne dëkku fi, xamu fi dara, yeewoowu fi. Yaa ngi dégg? Kon loolu ay fausse information yi nga xam ne ni nga koy weddi, comprendre nga? Bu dee par rapport beneen bi, ñun luñ na jox, yaakaar naa foofu ñun loolu lañ war a am, moom lañ ñu jox pour le moment. Par rapport bu ñu xoolee par rapport suñu village ak yeneen village yi, ñu jox na nombre de sacs de riz yooyu. Kon loolu yaakaar naa amuñu foofu lu ñuy réclame ak yu dañ jàpp ne lu ñu war a jot, mairie bi def na effort am, jot nañ fi. Comme que jot nañ fi, ñun incha Allah lu des comité de village bi moom mooy def liggéey bi.